Asalaamaaleykum sama mbokk élèves yi, maa ngi leen di nuyu. Gannaaw ba ma sante Yàlla, di ñaan Yàlla mu julli si sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag lenn moo nu tax a jug, mooy bëgg a jàng. Tey lenn moo nu loolu tax a jug, muy bëgg a jàng. Te pour ñu jàng, faaw professeurs yi jàngale, te professeurs yi faaw ñu jàngale, faaw état wax ak ñoom. Man lenn rek laa wax, mooy buñ jugee ñu ni élèves yi bëgguñu jàng, bëgguñu jàng. Ñun buñ bëggul woon jàng, duñ inscrit, duñ fay, duñ yeewu 8 heures bay ñëw école. Parce que imagine ni ngay ñëw di jàng, mais système bi ñuy jàngale moom lan d'accordul, moo tax élève boo gis mu ni la jàng bi da ngay jàng rek waaye doxul. Kon ñun ñii, ñun gannaaw Yàlla, suñ parents yi su ñun lañ yaakaar, te ñun tamit suñ jàng mii lañ yaakaar. Te boo xoolee fii nii, professeurs yi danoo yor njaboot, état bi yor njaboot. Imagineel ni gis nga nit man dama bëgg lu logique, parce que yow boo te nee tëdd sa njegenaay, kee tëdd si basangam. Imagine état amul benn doomam bu taxaw fii di marche, amul, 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 amul. Ñi ngi tëdd seen matelas yu nooy, di lekk seen xaalis, seen jabar. Ñun ñi ni nekk fii di xeex suba ngoon, di wàcc suba ngoon.
Ñun nag ni ñu jug, li ñu tax ñu jug nag leen kase la, dañoo bëgg a jàng. Président Macky Sall, bu fekkee yaa ngi ñuy dégg, ñun nous sommes seulement des enfants mais aussi des élèves. Nos parents croient en nous aussi. Ñun suñuy parents ñun lañ yaakaar. Te bu fekkee dañoo bëgg a nekk si kii bi, si koñ bi taxawaalu, loolu jëriñul suñu waa kër, loolu jëriñul kenn. Mais tamit grève bi, ñun tamit nanguwuñ ci dara, ndax grève da ngay romb sax say parents naan la yéen amoo leen droit pour grève. Mais du grève tamit droit la, grève droit la. Mais bu fekkee grève ñun duñu bëgg, duñ ko lu ñu bëgg kon duñ ko wax. Loolu mooy lan? Loolu amul fenn. Tamit professeurs yi buñ grévé dañuy ñëw, professeurs yi dañuy bàyyi ba dem examen ñëw, ñu bëgg laa sànni leçon yi. Loolu buñ la ko defalee doo am sax droit pour jàng ko. Te liñ bëgg mooy ñu jàngal ñu normal. Bu ñu jàngalu normal, ñun dañuy am problème rek. Te boobaa ñun tamit dañuy gën a sonn rek. Ñun tamit, Macky Sall, yow yaa ñu mën a dimbali. Ministre de l'éducation tamit, yow yaa ñu mën a dimbali, yow yaa war a jàppale ñu. Professeur nga xam ne professeurs yi ñu ndap suñu ginnaaw, jàppale ñu ci grève bi, ndaxte professeurs yi kenn jàppale wuñu ci grève bi, xale bi kenn jàppale wuñu.
Ñun ay élèves lañ. Gis nga ñun, Macky Sall lu jël ay doomam def leen ay doom, ñun mu ñuy jël di ñu def ay doomu baadoola. Ñun duñu ay baadoola. Mu jël fii, gisoo fi benn président wala benn koo xam ministre wala koo xam ne doomam mi ngi Sénégal di jàng, amul fenn. Ñun ñu jël ñu, ñun ñuy ñu ne fii di taxawaalu chaque jour. Ça fait 3 jours mënuñoo fexe ba jàng. Lundi jusqu'à tey mardi mënuñoo fexe ba jàng, te jaaduwul. Ñun dañoo war a jàng, dañuy dem école, prof di bind absent chaque jour. Instant bi bu grève bi jàllee, ñu def devoir. Léegi suñ demee compo, parents yi ñun yaakaar ne faute bi su ñun la, au lieu que ni ñun duñ si dara.